Liggéey bi bu mu laal suuf, nañ ko yëkkati, bu doon lu ñu yëkkati, bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi. Nañ ko yëkkati, bu doon lu ñu yëkkati, bu mu laal suuf, bu mu laal suuf, bu mu laal suuf. Nañ ko yëkkati, bu mu laal suuf, nañ ko yëkkati, bu doon lu ñu yëkkati, bu mu laal suuf, bu mu laal suuf.
Bismillah. Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, ñoo ngi leen sant di leen ziar, di nuyu suñu kilifa yi fi teew, di sëñ Amar Diagne ak suñu jëwriñ li nga xam ne si moo jiite daayira bi di sëñ Mor Diagne. Di ñëwaat tey jii di leen présenté bilan bi nga xam ne si daayira bi liggéey na ko ci atum 2019 bi. Bilan bi nag, pour ñu mën koo xam, dañ koo def ay pàcc pàccal. Lenn li mi ngi jëm ci koppar yi, koppar yi nan la dugge, li ci des tamit dem ci nan lan defee dépense yi ak jéem a xool ba xam lan moo war a des ci kees bi. Waaleykum salaam. Boo xoolee ci wàllu koppar yi nga xam ne si moom lañ ci am ci 2019 bi, foofu tamit dafa am ab liggéey buñ ci def, muy koppar bu nekk dañuy xool fan la jóge. Ñu gis ne ci biir koppar yooyu am na koppar yoo xam ne si desoon na fi avant ñuy gàmmu, danañ ci ñëw. Am koppar yi nga xam ne si section yi ñoo ko joxe, danañ ci ñëw, ak koppar yi nga xam ne si ab jaayante la wala ay barkeelu ñoo ko joxe. Loolu kon loolu lañ tërale ni koppar yi duggee ci biir daayira bi. Dépense yi tamit buñ koy faram-fàcce dana ñëw ci dépense yi nga xam ne si avant ñuy gàmmu dépensé nañ ko, ak dépense yi nga xam ne si ci biir gàmm gi lañ ko def, muy bisub gàmm gi wala li waajal gàmm gi, ak dépense yu nga xam ne si tamit dafa jëm ci wàllu investissement moo xam ne si daayira bi moo ko investir ci dëkk bi. Noonu lañ tërale li nga xam ne si mooy bilan bi nga xam ne si moom lañ leen nar a présenté léegi nii. Kon ñu ñëw ci koppar yi nga xam ne si daayira bi am na ko ci 2019 bi. Comme ni ma ko waxee, koppar bi njëkk mooy ban gàmmoo daaw ba pare li ci desoon ba léegi mi ngi fi woon. Kon loolu mi ngi tolloon ci 4 889 980. Kon daanaka 5 million daanaka moo ci desoon, 4 889 980. Loolu ban gàmmoo daaw ba pare moom moo desoon ci xaalis. Léegi nag bin gàmmoo ba pare nag, daayira yi ñu fi def muy cotisation yi. Cotisation yi boo xoolee cotisation ci Njaañ, te Njaañ yaakaar naa ne def nañ ko fukki section, fukki section yooyu yëpp boo leen boolee ci biir Njaañ, ñoom indi nañ 1 799 035 francs. Moom la maanaam section yi nekk Njaañ indi. Yeneen section yi nga xam ne si moom lañ wax section yi nekk ci bitim réew, xam naa ne bu ma ko naree faram fàcce boobu dañ fi guddi, ndax bu ci nekk war mën naa ko lim ñu xam ko. Waaye bitim réew gi daal booy xool ñoom, France ñëw na, Italie ñëw na, Côte d'Ivoire ñëw na, Espagne, Turquie, Mauritanie, Brésil, Gambie, Afrique du Sud. Ñooñu ren ñoom lañ fi gis seen cotisation ñëw. Ñoo ñëpp boo leen boolee indi nañ fi 2 048 500. Boo xoolee kon ci section France ci njiitul Baye Bougour sëñ Afe indi na fi 65 000.
Section Italie, Badiaw Sey indi fi 101 500. Mbay Jaañ Jaw indi fi 270 000. Talla Fall Ñang indi fi 285 000. Kon boo boolee Italie googu yëpp, ñoom boo boolee ñetti ñooñu indi nañ fi 350 000. Non, non, indi nañ fi 656 500. 656 500 moo jóge Italie ci ñett ñooñu. Boo jëlee Côte d'Ivoire ci njiital Adama Diop, indi na fi 350 000. Boo jëlee Espagne ci Lamine Mbodj, indi na fi 378 000. Maguette Sow indi 242 500. Kon Espagne boo ko xoolee ñoom ñaar indi na 620 500. Section Turquie ci njiitul Pape Cissé indi na 101 500. Section Mauritanie ci njiital Adama Niang indi na 60 000. Ci njiital Mor Sarr Loum indi na 50 000. Kon Mauritanie ci ñaar ñooñu indi nañ fi 110 000. Section Brésil, non, ñooñu ñëwuñu ren. Section Gambie ci njiital Samba Ndiaye indi na 45 000. Section Afrique Sud ci njiital Assane Mbaj indi na 100 000. Loolu lépp boo leen boolee kon 2 048 500 la ñoo jóge bitim réew. Léegi nag ci biir Sénégal, ci dëkk yi nga xam ne Sénégal la, ñooñu tamit ay section lañ leen def. Section Dakar, boo leen boolee ña fa indi seen cotisation ñëpp, mi ngi nekk ci 360 000. Nii la demee, maanaam sëti Ousseynou Loum indi na 50 000, Seneba Diagne indi na 150 000, Babacar Diagne indi na 50 000, Talla Diagne indi 10 000, Baye Fallou Diagne indi 100 000. Boo jógee Louga ci njiital Mbaye Dieye indi nañ 100 000 francs. Boo ko jógee section Kédougou ci njiital Samba Diaw indi na 342 500. Section Touba, sëñ Jili Diagne indi fa 120 000 ak barkeelu sëñ Moustapha Abdou Khadre Mbacké 20 000 francs. Kon boo xoolee ci biir Sénégal, dëkk dëkkaan yooyu ma lim yëpp, boo leen boolee indi nañ 1 063 000. Kon teg yi nga xam ne si dañ ko faral di tege, kan la? Touba, waaw, wax naa ko. Voilà, ci section yëpp boo leen boolee ñoom ñëpp ci wàllu cotisation, boo leen boolee muy Njaañ di Sénégal di bitim réew, dafay nekk 4 910 535. Kon xool daayira booy xool ay tegam ren ñi teg lépp lépp, boo leen boolee 4 910 535 la. Léegi am ay jaayante. Jaayante yooyu sëñ Mor waxoon na ko ci biir gàmm gi, am na ay fukki nit yu nga xam ne si ku ci nekk bi nga tegee ba pare am na leneen loo ci barkeeluwaat. Xam naa ne duñ tax nekk fii du ko tudd, waaye lépp lépp boo leen boolee daal nekk na 695 300. Ndax fukki nit yooyu yëpp boo doon xool 600 000 la, mais am dem nañ ba 695 360 ci jaayante la bokk ak ci yenn barkeelu yi nga xam ne nit ñi indi nañ ko. Leneen li nga xam si kuréel yi indi na ko toll na ci 780 000, muy commune bu Njaañ te monsieur le maire Ndiaga Diop jiite ko, 500, indi na 500 000. Azufor mi nga xam ne si Mamadou Adi ñaa ko jiite indi na 250 000. Ak daayira ba daayira Mafatihul Bichri, Fatihul Bichri, ah, moom indi na 6,000. Kon loolu lépp boo leen boolee mi ngi nekk 780 000. Ñeneen ñi ci def seen loxo tamit muy politiciens yi wala président de la république moo ci jiitu, indi na fi 1 million. Modou Diagne Fada indi fi 100 000, maire Kokki indi fi 10 000. Kon boo xoolee ñooñu xam ne dañ leen a fal ñu jiite réew mi wala ñu jiite ay gox, indi loolu boo leen boolee lépp joxe nan 1 110 000.
Kon ndimbal yooyu boo leen boolee, muy jaayante yi ak li kuréel yi joxe ak politiciens yi liñ joxe, boo leen boolee ñoom ñëpp mi ngi ci 2 335 360. Kon loolu mooy xaalis bi nga xam si moo fi daje. Loolu lépp boo ko boolee muy bin gàmmoo ba pare, wax naa ne am nañ 4 889 980, teg yi nekk ci 4 910 535, ndimbal yi nekk ci 2 335 360. Kon ñetti xeeti xaalis yooyu boo leen boolee, daayira bi dafay am ci année 2019 bi 12 385 875. Kon 12 million ak 70 000 yu teg, maanaam daayira bi liggéey na ko ci année 2019 bi. Loolu nag mooy koppar yi. Koppar yi nii leen ko liggéeyee. Ñu ñëw nag ci dépense yi. Ba nga amee xaalis ba pare, waaw, loolu après def naa ay kii ba pare, loolu après ñu kii ko. Léegi comme am na 12 millions ak 70 000 yu teg, dépense yi nag ñu wax na nii leen ko tëralee. Dépense yi, comme ni ma leen ko waxoon, dafa am dépense yoo xam ne avant gàmmu, avant bisu gàmm gi dañ koo def, ak dépense yi ñu def ci gàmm gi, ak dépense yi nga xam ne si dañ ko def ci investissement. Investissement yi nag mooy ay liggéey yu diis yu am solo. Dépense yi nga def, yi nga xam ne si def nañ ko avant gàmmu, mooy mi ngi ci toll ne 1 129 175. Yooyu lu toll lu ci demee ne maanaam koor gi bi jotee, waxtaan yi nga xam ne si daayira bi da koy def ci yenn ci jumaa ji, ci la am tamit ay jumtukaay yoo xam ne si da koy jënd, am ay ndimbal yoo xam si jox nañ ko élèves étudiants yi ci seen léeg-léeg seen yëngu-yëngu yi ñuy def, surtout naan néeg bi ñuy faral di luye fële ca université. Yooyu yëpp boo leen boolee daal dafay nekk 1 129 175. Ak tamit yenn kii bi ci wàllu communication, maanaam mettre en ligne ci YouTube bi, léeg-léeg buñ gàmmoo ba pare da ngeen ko gis ci YouTube bi ñu ko ciy def. Loolu tamit ci dépense yi la bokk. Loolu lépp daal boo leen boolee dafay nekk 1 129 175. Léegi nag dépense su gàmm gi ren toll ci ne 4 325 350. Loolu ci restauration mooy ñi nga xam ne ci wàllu bernde yi ci la nekk, waañ wa, hébergement ñi dalal gan yi, communication ñi nga xam ñoo yore wàllu xarale yi, fexe ba gàmm gi ñëpp mën koo yëg, ak tamit commission organisation ñi nga xam ñoo nekk ci wàllu organisation bi. Loolu lépp boo leen boolee daal ñoom dépensé nañ 4 325 350, ndax restauration rek dépensé nañ ay 742 000, hébergement dépensé lu toll ci 864 000, organisation dépensé ci toll lu 311 350, ak yeneen i dépenses yoo xam dafa jëm ci service d'hygiène ak yoo xam ne si kii écran géant yi yéen fi luye woon ak yu mel noonu, ak bâche yi fi defoon ci biir ci wetu mbaar mi. Yooyu yëpp boo leen boolee dafay nekk 4 325 350, mooy dépense li ñu dépensé ci gàmm gi. Daayira bi tamit def na ay investissement, dépense yoo xam ne si boo demee ci xablu bu maam Njaga Fatim bi, gis ngeen fa am mbind mu rafet di ko wër noonu. Loolu fay nañ ci lu am solo muy 425 000. Fexe nañ tamit jënd ak kër, kër maam Njaga Fatim moo nekk fii ci wetu penku jumaa ji. Kër googu ñu ngi ko jënde 5 millions. Kon investissement bi booy xool muy dépense yu ma wax yu xaw a mag yi, dépensé nañ 5 425 000. Kon boo xoolee dépense avant gàmmu 1 125 175, Ak dépense su gàmm gi 4 325 350, ak dépense investissement bi di 5 425 000. Loolu lépp boo leen boolee dafay nekk 10 millions, maanaam 10 879 525. Kon daal dépensé nan ci atum 2019 bi, daayira bi def nay dépense lu toll ci 10 million ak téeméeri junni ak xamul lu teg 879 525. Kon booy xool, waxoon naa leen ca njëlbéen na am na 12 millions, 12 million ak 70 junni ak yu teg, dépensé 10 million ak téeméeri junni ak 40 ak yu teg. Loolu lépp boo ko xoolee, kon am na lu desel ci xaalis ren loo xam ne si moom moo nekk ci kees gi, toll ci 1 506 305. Kon ci jamono yi ji ma lay wax ak yéen nii, bu ci dara changé wut, provisoire, am na million ak téeméeri junni ak lu teg tuuti ay ak su weccet. Lii mooy li nga xam ne si daayira bi ci atum 2019 liggéey na ko ci wàllu koppar, liggéey ko tamit ci wàllu dépense. Loolu daal la amoon lu ma ci doon leeral tuuti rek. Du ñàkk ne dana am tuuti ay soppar ñu ko toujours, ndax xaalis yi ñi ngi ñëw wala ay tuuti coppar ci daana ci amaat, waaye liñ mën a jàpp daal 1 million 500 moom nekk na ci kees gi. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Wasalaam.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahabati ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maa ngi siyaar bokki fi teew yépp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi sunu kilifa yi teew ci sunu kanam, di ñaan sunu borom yàggal leen fi te bàyyi leen ak seenum xel ba liggéey bii nunu dénk te jiituñu ci fan bëgg mu àgg fa, Yàlla dimbali nu ban àggale ko fa noog bokki Njaañ yépp. Xam naa damay njëkkante ak waxtu bi rek ngir joxe sama contribution ci kàddu gi Pape Samb doon def. Ndegam da ngeen ñoo tegoon seen kanam, yebaloon ñu demoon liggéeyal leen, mooy liggéeyal Njaañ. Kon si liggéey bi jeexee, war nañoo toogaat ci péncum Njaañ, leeral liggéey boobu ñëpp dikku, ngir nu xam ba xam lii ñuy yor di ko saytu mi ngi dox jëm ca kanam, wala dafa taxaw fi mu yem, wala dafa gën a deltu gannaaw, ngir matukaay yu ñu ciy jël ñu mën koo jël. Su ko defee kon maag mboolem bokk yi ma àndaloon yépp di liggéey ci gàmmoog Njaañ, waaye di fës yéene dox ci yokkuteel Njaañ. Lii mooy bilan bi nga xam ne ren moom laan taxawal, ñun ñëpp dégg nañ ko, te buñ ci noppee danañ ko jàllale ci réseaux sociaux yi ba foofu doomu Njaañ nekk jot ci. Xam naa su amee luñ ciy métti lu tuuti rek, te loolu moom day mel ne tàmm nañ ko ci nit ñi, ndax seen bind la. Jamono ju ne da ngay dégg kuy wax naan doxee daayira bi xawma ci dara, dañoo waroon def lii, dañoo waroon def laa. Te gàmmu fekk la ci dëkk bi, nga dégg fa ñuy leer la mbirum gàmmu ga, te sa tànk du fa jaar, te boo dalee fa nga jóge woon yoraat saw làmmiñ di wax. Loolu moom day mel ne ñun tàmm nañ ko. Waaye nag li ci ëpp solo mooy nit ku ne la nga war a def, boo ko defee rek sa gën a wàcc. Damay wax ne mbirum daayira bi nekkul lu ñuy xumtoo ci ay ruq wala lu ñuy waxtaani ci ab néeg, lu ne fàng la. Nekkatul lu ñuy propagande kenn mbaa ñuy woote kenn. Ku ne xam nga li tax daayira bi jóg, xam nga it fi daayira bi doxe ak nam fay doxe. Loo ci bëgg xam rek mën nga ko ci xam. Mu kàllaf nag lu mu bëgg te xam, kenn mën ta fexe ba mu xam ko. Kon buñ seetloo lii Pape Samb wax, xëy na ñun mëtuñu seede ci suñu bopp. Xëy na su noppee yéen waa Njaañ wala kilifa yi nga xam ne ñooy sunu jëwriñ ci yoon wi te dénkoon ñu ko, ñoom ñoo ca am lu ñu ciy corriger wala lu ñu ciy soññ. Waaye li ma ciy dégg rek mooy xam nañ ne liggéey bi, macha Allah, ndimbal lañ ci doon am nañ ko, ndax defe naa ne du ma ca waxaat ba mu tàmbalee mën na ñun ñoo ko ànd. Li doon sunu itte mooy fexe ba bu gàmmu ñëwee Doomu aadama yëpp àndandoo di ko gàmm ci Njaañ ba noppi mu mel na mu war a mel. Wax naa ne loolu bañ ko rombee yàgg na. Gàmmu nekkatul suñu problème. Te it fu nu ci toll ren ñaan nañ Yàlla bu déwénee ñu romb ko. Dañ leen di wax ne leen lu ngeen gis ñu def ko ci biir Njaañ rek aw des la, waaye ñun gàmm moo ñu tax a jóg. May wax itam ñi may àndal mën na leen man day fu ma gis lu baax Njaañ laa ko soxlaa. Bu ñuy gàmmu dañuy fexe ba na Tiwaawan di gàmme, Tuubaa di gàmmee noonu, Kër Baay Ñas di gàmmee noonu, Njaañ noonu lañ bëgg ñuy gàmmee noonu itam. Moo tax kon lépp lu xam ne luñ xalaat ne luy yokk gàmmu gi la wala lu koy taaral wala lu koy gën a jëmmal ba nit ku ko teew gën ci ñëwaat, loolu su ñëwee danañ ko def suñu itte lañ ca man ñu def ko. Suñ noppee nag ba ñëpp ne gàmm gi mës a am, lu des ci kees gi ñu xam ne Njaañ ñoo ko moom, ñu xool li defar Njaañ ñu wax ko. Defe naan daan nañ fi gàmmu di am ay bor. Kon sun gàmmoo daaw defal 4 mille 5 millions yu manqué tuuti, ren ñëwaat bit si bi doole ko ci lépp nekk 12 millions et quelque, ñu def ci ay financement yi ñu war a def lépp gàmm ñu war a gàmmoo ba noppi defal 1 million 500. Kon loolu man li may jàpp mooy yokkute gi nga am. Xëy na fi na investissement yi ñu def ren yu réyee noonu ren lañ koy doog a def. Nga xam ne mën na am sax bi ñuy def investissement bi li nekkoon ci kees gi duyutoon ca projet bi ñu soxla woon. Nga xam ne dañoo fab xaalis dolliwaat ca ba biñ gàmma ba noppi li toon ca gàmm gi ñu fay ko ca doog a continuer defar suñu bilan. Kon bu doon loolu ndax ni Pape Samb waxee dégg ngeen ko. Kon bi ñuy dugg ci barab bi 3 millions 500 moo nekkoon ci kees gi. Kon am na 1 million 500 boo xam ne nga ko jël dolli ko ci ndax fekkoon ñu financé barab bu njëkk fa financé yeneen yeneen ba 4 millions 800 nangam ya manqué. Waaye nag bi ñu diggantee ba mottali ko ba jot bi ñu gàmmoo ba noppi nag ñu fayaat bor boobee doog nag tàmbul nag def suñu bilan ren nga xam ne fii ne daayira bi amatul kenn bor. Lépp loo xam ne def na ko ci matériel ci investissement moo ko moomal boppam, li ci kees gi it ñoo ko moom. La ma waxoon daaw fii nag laay waxaat, lii nii sëñ Mor Diagne moomu ko. Suba bu leen neexoon ñu jëlee sëñ Mor Diagne ci bopp bi teg fi keneen, dotee sama engagement ci gàmmu keroog la gën a yokk ndax dëkk bi rek moo nu ñor. Doomu Njaañ yëpp nag ñoo ci war a jàpp. Waxoon naa leen ko bu fekkente ne nañ ci war a jàpp jàpp nañ ci, waa Njaañ xëjuñ ci dara. Nin demee bare ñun am nañ bilan 12 millions et quelque, war nañoo mën a dem ba bu ñu defee bilan am 30 millions wala 40 millions, ba bu ne kër Ndiaga Fatim dañuy génn somme ba koy tabax teg balaa déwén nañ bu ñëwee inauguré ko. Njaañ buñ ko organisé ak bu nee jumaay Njaañ somme ba koy génn dañ ko génn teg at mu ne bi ñu bëgg a def dañ koy wax. Li fi àggagun foofu xam leen fan jëmoon àggagun fa. Lii mooy li nga xam ne moo fi xew, lii mooy sunu jubluwaay. La ci des nag kilifa yi Njaañ ak waa Njaañ ñoom ñoo koy atte. Sant nañ mbooloo mépp nag. La ma leen waxoon sun demee ba jotaay bi mën a am, gàmm gi mën a mel nii, organisation bi mën a mel nii, binaa bi mën a rafete nii, du sëñ Mor Diagne. Ndax man lii Pape Samb doon def mënuma ko. Kon kenn ku ci nekk da ngaa ñëw ak sa man-man. Bu naa ma ñëw ak man-manam, Pape Samb ñëw ak man-manam, kenn ñëw ak man-manam, bu ñëpp joxee lañ man dara du manqué. Kon ku ci jàppoon ñoo ngi la soññaat nga gën cee jàpp. Koo ci xam ne jàppoo ci woon tam ñoo ngi lay digal na nga ci gën a jàpp, te xam ne boo seetaanee siifu képp nga seetaan. Sant nañ mbooloo mépp, gërëm nañ ñëpp. Lii mooy kàddu seede rek yoo xam ne man waroon na ko ci def en tant que jëwrin, waaye waxi jotaay bi moom sëñ bi ñoom ñoo ko moom, waaye waa Njaañ it ñoo moom àtte bi. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit, bokki taalibe yi, noo ngi leen di jottali ak cant tey ñaan nii nu ko tàmbalee ci bisimillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla na Yàlla may nu nu fekk ko bu déwénee, te luñ ci mënoon ren Yàlla may nu kattanu nu man lu ëpp loola, te saa borom nangu nu lépp ci barke Sëriñ Tuubaa. Bokk ci de dal nam xel, waaye ñàkk cee bokk de tey doomu Njaañ dalutum xel. Yàlla nañ ci bokke saayir, bokke ci baatin. Bokke ci saayir mooy bu ñu wootee nga ñëw si, bokke ci baatin mooy la nga xam ne buñ ko laajee nga joxe ko, te lépp jëm ci liggéeyum Njaañ. Dama ne leen ku ci def sa 200 boo rombee borom maam Ndiaga Fatim ba mën ngaa waat ne yaa ko defar. Ku ci def sa ñaari dërëm boo rombee borom kër maam Ndiaga Fatim gi yaa ko jënd. Waaye romb ko te jëndoo ci dara dama la ma jaar mooy la ma jaar daan wax ne ñàkk a def ci jumaa ji de du ko teemat. Kon nag ku ci deful ba jumaa ji nga di ci julli de te sa dërëm demu ci de kersa mus ko wes. Yàlla nu Yàlla sàmm, aar nu, suturaal nu ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Nangu leen ñaan.